Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeenal leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu. Résultat provisoire gannaaw bu mu génnee nag, am na ñu nekk ba léegi daal jàpp ne daal mbir yi dafa am lu si laxaso wala déet. Dinañ si ñëw nag ak ay révélation yoo xam ne des na ko si amal. Réaction yi nga xam ne nag patriotes yi jamono bi ñoo ngi koy amal si ñi nga xam ne daal ba léegi daal mën nañ ne nangooguñ ak ñi fi doon wax que ne daal kii di Ousmane Sonko Pastef du mas a gagné yii la élection ba di ko waat. Mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool. Jot a génn nag si résultat yi mu ngi nii: Pastef am na 131 députés, Takku Wallu 19 députés la am, Jàmm ak Njariñ 7 députés, Sàmm Sa Kàddu 3 députés la ñu am. Loolu nag moo nekk surprise bi. Ànd Nawle 2 députés, nationaliste 1 député, ci Sénégal kese benn député, Soppi Sénégal benn moom it, Naataange benn, Ànd Kóolute moom it benn, Ànd Beesal benn député. Moo ngi noonu, dinañ si ñëwaat ak gën koo yaatal si yeneen information. Ñu teewlu vidéo bi.
Wax voix yi nga xamante ne moom la ñuy exprimer, loolu lay tekki ñoom ils veulent plus de problème bi foofu la nekk. Ñoom nag ba fii may wax ak yow ñu ngi ci nasi pexe. Ñoom bàyyiwuñu ba fii may wax ak yow bàyyiwuñu, ña nga ca ba léegi doyaluñu. Waaye bu ñu gënee dem gàcce gi di gën a gudd. Ñoom nag fi ne nii ba léegi jàpp nañ ne la woon. Ma ne le système est mort, enterré depuis le 24 mars. Waaye yéen gëmoo leen ko, dañ leen ko gën a firndeel fii rek, te lu ñuy gën di dem ñu gën leen ko firndeel incha allahu rabbi. Loolu mooy xew. Moo tax bu ngeen xoolee am na ñu jubilé, mais am na ñu bëri jubilé wuñu. Bu ngeen seetloo suñu autorités yi jubilé wuñu parce que xam nañ responsabilité bi nga xamante ne moo tegu ñoom ci seen ndodd. Kon nag ngeen xam ne Sénégal kenn dootu ko foowee, te képp ku luubaloon, képp ku fooye woon askan wi, mbaa nga toroxaloon askan wi, waajalal sa bopp, waajalal sa bopp de. Fayanto amul, waaye alalu askan wi day dellu ci askan wi. Nit ñi Sénégal naat, nit ñi gis seen bopp. Maa ngi dégg ay nit taxaw, xam nga doon ngeen toog di wax ne majorité bi opposition bi moo koy yor, moo koy jël. Ñu mujjee ci noonu ko, ñu mujjee ci naan cohabitation du ñàkk. Fan ngeen mujjee waat encore? Liggéey leen te noppi. Yéen baat lañ ñu jox, baat président de la république baat lañ ko jox. Suñ ko joxee baat mu jël ay nit jox leen baat bii encore, baat la waat encore, joxaat leen baat encore ci assemblée nationale. Ngeen ne ñun nañu liggéey te duñu wax. Déedéet, dañuy liggéey boole ko ki wax, ànd ko vraiment lépp lu ñu nar a def ñu taxaw wax ko. Bu amee urgence ñu jëf, suñ jëfee pare ñëw andi leen ne leen kat lii la, justifier ko avec des documents bétonnés mu leer nañ. Foofu lañ jëm, transparence foofu lañ jëm de. Léegi nag lii ngeen bëggoon xañ sénégalais yi, sénégalais yi bañ, nand nañ leen, buude nañ leen, gedd nañ leen. Ngeen dem toog noppaleeku te xam ne ñun de soxlawuñ sax seeni ngërëm ak seeni remerciement ak seeni félicitation. Wax dëgg Yàlla. Bu ngeen amee seetlu, askan wi mooy jubilé. Ndeysaan ndaanaan bi le président Ousmane Sonko génn ñëw fekk si leen, ànd ak ñoom ci victoire boobu noonu. Waaye tey gis ngeen na mu daan demee, demeewul noonu de. Waaye ñii tey di jooy ndax mbégte, ñii di ree ndax mbégte, ñii di fecc ndax mbégte. Waaye dëgg-dëgg autorité yi nga xamante ne ñoom la ñu am gàcce ngalaama, ñoom day xam nañ responsabilité bi nga xamante ne dëgg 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 moom moo tegu ci seen ndodd. Kon nag ngeen toog rek noppaleeku rek, abana le système. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, ci Yàlla lañ jógee ko te ci Yàlla la ñuy dellu. Système bi dee na depuis le 24 mars. Dañ leen koy firndeel fii rek, comme ça nag ngeen noppaleeku benn yoon te wax dëgg faal dem xooli leneen lu ngeen di def, ngeen taaxuraani wala ngeen xool leneen lu ngeen di def. Waaye politique moom, langue politique fii incha allahu rabbi, politique politicienne bi ngeen ñu doon sonale, di luubal suñu alal, di caaxaane suñu ressource, loolu jeex na, loolu jeex na. Di influencer justice bi, Di jël ay doomu Sénégal, ay honnête citoyen, ngeen leen di jël di leen tëj ci kaso bi ci mu leen neexee, leen jaay doole. Loolu moo fi jeex, incha Allahu rabbi. Loolu ngeen xam ko nag.
Waaw, mooy def boppam. Man li ma ci gën a neex mooy maturité bi Sénégalais yi am léegi. Boo jàngatee système bi, boo jàngatee ki géew bi, maturité bi Sénégal àndal, parce que am na politiciens yoo xam te ni ñoom par ci buzz la ñuy jaare pour am ay nit ci buzz. Bougane essayé na ko, maanaam bu Sonko waxee mu wax wala di nuru nuru lu Sonko, waaye loolu fayul dara. Da ngay gis sax même ba ci Aliou mi doon xëccoog Samba Dang. Aliou, gis nga, genre comédien la dikkee quoi, xam nga Sénégal yëpp naan Aliou liw, xam nga muy reetaanloo nit ñi nangam nangam, te Samba Dang di doon intellectuel. Ba wote jotee, Aliou Liw gisul sax pënd Samba Dang. Kon xam nga ni kon ña wote, maturité bi ñuy demee, c'est extraordinaire, parce que dañu xam ne kii jàngam fi ni Samba Dang fi niveau am toll, niveau intellectuel am toll, Aliou Liw toll fa. Fa lañ ko ne ñukk. Samba Dang jox na ay machine ak machine walukaay ak machine lu ne def na ko, nee na ay 15 millions dépassé na ko. Bougane Gueye Dany dem na bay jokkoog Adamo pour Adamo di ko tudd ngir rek affaire buzz, fu ñu tourné naan di def naan xaw ma soi-disant ay social ak xam nga di joxe xaalis fii, ñu naan Bougane dafa mën social ak yooyu. Kon buzz doxatul Sénégal. Donc Sénégalais yi ndeke seen maturité fi mu toll mooy da ngay wax lu nit lu xel mën a jàpp, lu nit mën a dégg, foofu lañ lay nawee. Ndeke Sénégal léegi fu nga am jikko, fu nga am démb, yooyu yëpp dañ ko Sénégalais yi ndeke dañ koo bàyyi xel léegi. Looloo lay war na de même gars yi dans leur tête, Sénégalais yi ci ni ñuy voté sax dañ ci ànd ak maturité bu garaaw, comme Europe, comme Amérique. Man looloo ma neex, te loolu vraiment c'est grâce à Ousmane Sonko. Barke alxuraan, lu njiit njaag rek c'est Ousmane Sonko mooy njaag. Donc Sénégal buzz mayeetu fi dara, joxe xaalis mayeetu fi dara, ak mu nga nekk milliardaire comme Amadou Ba ñëw, gars yi duñ la faale. Mais loolu c'est inédit quoi. Man loolu dafa yéem léegi. Looloo tax macha Allah quoi, vraiment gàcce ngaalaam Ousmane Sonko.
C'est-à-dire, mon cher frère, en peu de temps, le président Ousmane Sonko a réussi à créer de nouveaux types de Sénégalais. Il a eu à changer les mentalités en peu de temps, en un temps record, hein. Donc loolu yaakaar naa ñoom bàyyiwuñ ko xel. Ñoom dañ doon tëñëx tëñëxi rek. Ñoom nguur gi leen intéressé woon ak li ñuy nguuru, waaye waa réew mi intéressé wu leen woon. Da ngay gis koo xamante ne moom dafa ñëw tuddee boppam gëm sa bopp. Moom boppam la gëm, gëmul nit, boppam rek la gëm. Kee ñëw tuddee boppam réew mi, moom réew mee ko ñor, mais waa réew mi ñoruñu ko. Réew mi ak i ressource am ak moom nu muy nguuroo moom ci réew mi, looloo ko ñor. Xanaa xamoo ñii, Yàlla xam na ne wax nañ ñu de, lépp nañ ñu de, ñun ñoo leen essayé wul dégg rek, ñun ñoo leen essayé wul dégg rek. Waaye Yàlla xam na ne chaque jour ñu liyaar ñu, chaque jour ñu léeb ñu, ñun ñoo xamul suñu bopp rek. Kee ñëw nee na moom sàmm kàddoom, yow sàmmoo sa kàddu démb, tey ngay sàmm sa kàddu. Kee ñëw nee na moom nu mu tuddee boppam sax jàmm ak njëriñ, jàmm ak njëriñ. Te yow foo toll yow yaa ngi woote ay, yaa ngi woote fitna, yaa ngi gaañ ay nit. Jàmm ak njëriñ, njëriñ loo xamante ne day lore. Dama ne nit ñi nañu fii nag gis nga fii nag la ñuy jaaree ñoom xam ne carrément ñii jël nañ seen responsabilité. Te wallahi bi boo ngeen xam ko, maa leen di wax ngeen téye sama audio yi. Sénégalais yi jëlal nañ seen bopp seen responsabilité, ils veulent plus de vous, ils veulent plus de vous. Wax naa ko, maa ngi koy bamtuwaat, gàcc gu gàtt moo gën gu gudd. Billaahi wallaahi tallaahi, gis nga bu fekkente ne ñoom nii lañ bëgg continuer, dina metti de, dana gën a ñaaw. Fii laa leen ko doon wax, mais façon wax bu nekk da nga koy dégg, façon wax bu nekk ba ñu dem da ngeen yaakaar nangam di teg ay calcul. Oh Yàlla boobu noppi na. Xanaa dañoo fàtte moom mooy maalikal mulki, dañ ko fàtte. Ha, xanaa du moom mooy mulki samawaat yi, dañ ko fàtte. Ah, Ñoom dañ ko fàtte. Ba ñuy toog di calcul di nas seeni pexe boobu, Yàlla moom dogal na li muy dogal moom ba pare. Fii laa leen ko wax, fii laa leen ko wax ci panel bi, am ñuy weranteeg man ba di dugg fi man la sumaay di ma jéem a. Allahu akbar, da ngeen di nangu lii de. La ma waxoon démb laay waxaat, misxaala zaratin mënoo leen ko ci. Yàlla dogal na li muy dogal. Zalika fadlullahi yuti man yashaa. Yàlla def na ko. Gàcce gu gàtt nag moo gën gu gudd. Ma ne sénégalais yi wàcc nañ leen, dem leen toog xooli leneen.